Ahmada ci darajay Ahmad almat lu wi ba de buñ tofal bis mi saaxo ci turu saaxo man ka nga xam ne lam yu danis mësta tilimal al aw saaxo tëriya irdaxoo ab deram. Xëb yàlla na nga may lii ñeel ma bashashatan mbégte te doomu goog dana sax laaxu boosa goog déet genn ñëkk maanaam ñaaw xar kanam yasiinuha di ko ñaawal da ban faaw laboosan mbir mu ak col li wacc see ñeel sama kanam. Wal taj xalan nii te yàlla na ma def furxatal jiiraani mooy mbégum dëkkandooye wa furxatan tey mbégte li jumatil aqraani ñeel mboolem maas ya. Wal taj xalanhu te yàlla na nga ko def moom Ahmad Sakho moomu za xayaatin muy boroomuk dund tayyibatin gu di aji teey. Wal taj xalan te yàlla na nga def mawtataxoo dee xam nga mutayyibatan muy lu ñu teeyal. Dafa jaal ji ku tudd Ahmadu Sakho ne suñ boroom ci daraja yi Ahmadu Sakho mi nga xam ne dara lu tilim mësu koo laal ba yàq ab deram, ci darajaam maa ngi ñaan nga may ma mbégte xar kanam bu tàlli nga xam ne xar kanam bu tàlli te bég rek mooy doon saa cëlmaay fu ma mën di jëm ak fu ma mën di toll. Nga def ma nag may mbégtem mboolem dëkkandoo yi di mbégtem mboolem sama maas yi. Moom Ahmadou Sakho ci boppam nag nga defal ko dund gu teey fii ci àdduna, defal ko dee gu teey mujj gu rafet ci àdduna ak àllaaxira. Wa bil musawwadi ci darajey kañu sangal alfata kay camsa an nafiisi kay aji gànjaru Ahmada te mooy Ahmad man ka nga xam ne xalamuhoo xalamam Mor Siise moo di Mor Siise. Xabu yàlla na nga may lii ñeel ma an la arfaxa ma bañ yëkkati arij la tànk ba ilaa xayri ridaaka jëm ci lu dul sa ngërëm yaa xafiisu yow aji wattu ji bi ilan ànd ak xéewal. Wa saxidan nii te yàlla na nga ma dëdduloo abadan faaw fii xayri ma ci lu dul la nga xam ne yorum diika dana la gërëmloo xan ni walis ma suxda man kem dëddukka nga xam ne xan ukri ma tere leef na ko. Waxab te yàlla na nga may lëxoo ñeel ko idd maana maa saxal la nga xam ne tardaahu da nga ko gërëm xataa yaxoosa ba mu làq kullama lépp loo xam ne yardaahu dana ko gërëm. Dafa jaal ji ku tudd Mor Siise ci darajay Mor Siise yàlla may ma bu ma yëkkati mukk sama tànk jëm ci lu dul sa ngërëm, fu ma toll rek naa yëkkati sama tànk jëm ci sa ngërëm ta bañ ko yëkkati jëm ci lu bokkut ak sa ngërëm. Nga may ma itam dëdduloo ma lépp loo xam ne du sa ngërëm, lépp loo xam ne gërëmoo ko rek may ma ba wan ko gannaaw biir ak biti. Moom mi Mor Siise nag nga may ko mu sax faaw ci lépp loo xam ne moom nga gërëm ba am sa ngërëm bu wér a wér. Woo bi ni Muxtaar ci doomi Muxtaar ëllës yi mi nga xam ne luqiba laqaba leef na ko bi samsin ci sams bay na xaw mi ci diggante nitam ña ka samsi mu mel ni ab jant. Af ni yàlla na nga jeexal fu aadi sama xol fii ka ci yow za xayaatin mbirum may boroomuk dund baaqiyat ngu di aji des bi ka ci yow wa za niyaatin tey boroomi yéene wa saxiran te yàlla na nga tàggat lii ñeel ma arro asa ak kilifa ya wajaxal yàlla na nga def jamihahum boole seen ahibati yi ñu samay soppe fii ka ci yow if xal yàlla na nga ko def. Sunu boroom ci darajey kañ daan dàkkentale sams. Sams day firib jant, mu ne moom nag daa melan ne ab jant ci biir aw nitam. Ci darajaam sunu boroom may ma ma jeex ci yow tàkk sama xol ak sama yéene ak sama lépp. Bu ko defee nag ma jaare ca amee dund goo xam ne day des ba faaw faaw, ndax ku jeex ci yàlla tàkk-tàkk moom ni nga xam ne dundu yàlla du jeex, Kooko it Yàlla da koy may ak dundam nekk luy sax rek di wéy. Te sunu boroom mboolem kilifa yi nga tàggatal ma leen, manale ma ak ñoom, te boole ma ak ñoom nun ñëpp nu soppante te sa jëmm ji rek rek tax. Yàlla defal ma loolu ci darajey Samsu moomu. Dafa daan def nag bu ñaanalee boppam ci daraja yi turu dongo ba, wëlbatiku ñaanal dongo ba. Fii nag daa mel ne amul lum fi ñaanal Samsu ci boppam. Ñu xoolaat ba xam ndax yenn mool yi ñoo ko dagg am moo ko defe noonu moom mi doon taalif. Wa bi taq yi ci darajay aji ragal ji Yàlla, as-saalihi kay aji baax, al mujtani bi kay aji moytu kula xabiihin jëpp aji bon. Ahmada te mooy Ahmad ibni Zeynabin kay doomi Zeynab. Xabu Yàlla na nga may lii ñeel ma tuqan ragal Yàlla, wa waraxan akuk sàmm, wa sidxan akuk dëggal, fii kulli xayrin ci yëpp yiw. Rumtu sàkku naa asidxa dëggal ga fii ka ci yow. Wa janniban te Yàlla na nga soril xalbee sama xol xubba dunya sopp àdduna, xubban ak sopp yaduru goog day lor man ka nga xam ne araada namm na alfan ya jeex ga ci Yàlla. Wa wajjihanhu te nga jubale ko bi xuyóorin ci ay yiw tas dari yooyu danañu xeeb sakbal musooni sottik niir ya ak daxara ci jëpp jamono xayra musdarin mbir moom du aji xeeb. Mu jàll ci ku tudd Ahmad Seynabu. Ahmadu moo xam ne yaayam moo tudd Zeynabu. Suñu borom daraje Ahmadu moomu may ma ragal Yàlla akuk sàmm akuk dëggu, way ci lépp lu baax lu tax ma bokk ci sa ñoñ, te musal sama xol ci bëgg àddina goo xam ne damay tee jeex ci yow ni ma bëgg a jeexee ci yow. Moom mi Ahmad Seynabu nag nga may ko ay yiw yoo xam ne day baree bari baraw waame wuy sotti. Tumma bi Usmaan topp ci daraje Usmaan allësi mi nga xam ne yu daa def na ko wooye bi Demba Kebe ci Demba Kebe. Tawal la nii Yàlla nag ma féetewoo wa janni bu nii te nga soril ma an nuka ba ay tiis fekkee jamxu naka batin la. Wakkunte Yàlla na nga nekk ilaahi yow sama boroom addahara ci jëpp jamono lii ñeel ma bi saw nin ci ak ñoŋal min kulima ci lépp loo xam ne yash yi nun yi dana ma ñaawal nga xaw ni niki ak wor. Waxab te Yàlla na nga may laxoo ñeel ko yaa rabbi yow sama boroom lil jinaani ba ci àjjana ya salaamatal badani muccuk yaram wal janaani ak xol. Dafa jàll ci ku tudd Usmaan te di ko wooye Demba Kebe. Suñ boroom daraja yi Demba Kebe mi dama lay ñaan nga féetewoo saa mbir, yoral ma sa bopp, sorilal ma lépp luy tiis, aar ma ba dara lu ñaaw du ma jege, luy nuroog wor du ma jege, déedéet, danga may may rek fu ma tollu matal wëllëre biir ak biti. Moom mi nga xam ne nag mooy Demba Kebe it nga may ko yaram wu mucc ak xol bu mucc ba ba muy dugg àjjana. Laqad xadaftu dog naa fudalaa way gën katabatan yu di way bind minal mashahiri ñu bokk ci way siiw ña, xolaata martabatin ñu di way kawe daraja. Wala mu yëkku nekkul nag tarki sama bàyyi Li du'fi xaq di ñeel doyadik saa pas-pas ci ñoom. Laakinama waaye li nga xam ne charatu sartoon naa ko jaa adikk na bi naq din ci teewal. Yaa rabbana yow sunu boroom bi jaahihim ci seen daraja jamihan boole seen kun yàlla na nga nekk samihan di aji dégg di duxaa yi ñeel sama ñaan abadan faaw. Wahab yàlla na nga may lanaa ñeel nu min ka ci yow ridan ngërëm wa marhamatan ak yërmande wa xasinan te nga rafetal lil kulli ñeel kenn ku ne min naa ci nun maxtamahoo mu jëm ga wala maxtamatan ak mucc bi jaahi ahmada ci darajay ahmad xadiimi ahmada mi liggéeykatu ahmad salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man yàlla mi nga xam ne baraahu bind na ko sarmadan faaw wal ali ak ñooñ ña wa saxbi ak saxaaba ya dawit taxaabu bi ña di waroo mukk soppante fii ka ci yow li wajji ka ngir sa jëmm ji bila tasaabubin ci ludul ŋàññante. Maa xaasa li feek làq na maa la nga xam ne talaba sàkku na ko dut tawassuli boroom jot li kooga bil waasiliina ci way àgg ña lil jamili jëm ci yàlla mi aj rafet al mursili ki aji yónnee. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Dafa way mboolem turi bindkat ya nga xam ne ñoo doon bindal sëriñ bi ca weeru koor woowee ñu binde woon kaamil ba ci 3 fan. Mu ne nag bari na yeneen gaay yu baax a baax yu daa bindal sëriñ bi ñu kawe kawe daraja. Ñàkk gi ma li ñàkk a tudd day bul defe ne daa leen a xamut mbaa dama xamul seenu mbaax. Gëm naa ne ñu baax a baax lañu, amuñu moroom. Waaye nag dama waxoon ne ña bindoon kaamil ba ci weeru koor woowee rek laay tudd ci way yi, loolu rek tax de mayam foofu. Mu daaneel way wi ñaan suñ boroom ci darajey gaa yu baax yii yàlla nangu ñaanam yim ñaan yépp, ñun ñëpp mu boole nu may ci darajey Sëñ Tuubaa ngërëm ak yërmande, te kenn ku nekk ci nun yàlla may ko mujj gu rafet rafet. Mu ñaan yàlla dolli teranga ak jàmm ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam, li fekk nga xam ne ku mel ne moom mii mi ngi jot li ko ci darajey gaa yu baax bay am la mu bëgg, li fekk looloo ngi am rek yal na yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam.
Tumma tawassala topp mu jot li ko bi xuddaami daari cheikhina ci liggéeykati kër sunu sëriñ yow ma isin ci bis boobee muhaadiyan mbir mi aju tolloole bihim ak ñoom xuddaama nabi liggéeykati yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbana yow sunu boroom bi jaahi taa in ci daraja 9 xadamati xayri xadimin ñu di liggéeykati ngën ci ab liggéeykat yaatal yi kook dana kawe man ka nga xam ne xadamaxoo liggéeyal na ko. Adim yàlla na nga saxal rida ak sa ngërëm al ajal la gën a màgg abadan faaw xalal lësi ca ka nga xam ne axdimuhoo danaa ko liggéeyal mu abbidan mbir may aji dappetal liggéey bi, maanaam may aji saxal rek liggéeyal ko. Wasilati te mooy sama jotlikukaay ileeki jëm ci yow baabi ribxi tey buntub sama tono maaxir rada ili kay aji far caay-caay ya musilil xubxi kay aji dindi ak mbon. Dafa jëm nag kon ci nett li la bayit ya nga xam ne moom la waxoon di ca tudd gaa yi doon liggéey ci kër sëriñ ba ci weeru koor woowee tey 9 ñoo xam ne jenn jigéen moo ca nekk. Kenn ku ne mu tudd saw tur ñaan ci sa daraja wëlbatiku ñaanal la yow itam. Mu ne yow sunu boroom ci darajay 9 ñi nga xam ne Ñoo doon liggéeyal sëriñ bi ca weeru koor woowee. Dama lay ñaan nga dolli ngërëm sëriñ bi ci boppam. Sëriñ bi nga xam ne dama ko fas yéene saxoo liggéeyal faaw, muy sama wéeruwaay, di ma womat jëme ci yow, di sama buntub tono, di farkatub caay-caay, di dindikatub lépp lu bon. Dama lay njëkk a ñaan nga dolli ko saxalal sa ngërëm la gën a màgg moom sëriñ boobu. Door a tàmbali nag wo bi Malaamin Njaay, ci daraja yi Malaamin Njaay, xaliifil ijtihaadi, mi aji taqoo ak farlu, fii xidmatil xannaani, ci liggéeyal yërëmekat ba, mun ji kulli haadin, mi aji musal jépp aji jubal. Xëbb yàlla na nga may lii ñeel ma mahabbatan ak sopp tulaasimu kook dana taqoo alxalada xol ba fii daati man ci jëmmi ka nga xam ne jaaltaxoo def nga ko nuural baladi, muy leerug dëkk bi mbaa réew mi. Wa saxiran te yàlla na nga tàggat jawaarihi samay cër li xidmatihi ngir ak liggéeyalam, tasxiira man tàggatu koo xam ne xarrabani jegeñal na ma bi ni amatihi ci xéewalam nga. Wa habbiban te nga soppaloo ilee jëm ci man kulla man képp koo xam ne ahabba sopp na haadal qadiima bile liggéeykat. Fal akun naa nekk muhibban di aji sopp la ñeel ko. Waqudu te nga womat ilayhi jëm ci moom kullama lépp loo xam ne taman naa mébatoon na ko minal xadiimi ci sëriñ bi, kayfa maakaana ak lu mën di nekk man nan mbir mu muy xéewal. Dafa tàmbalee ci Malaamin Njaay. Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yi Malaamin Njaay mi nga xam ne dafa taqoo woon farloo góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi, may ma sopp sëriñ bi, te képp ku may sopp itam jëmam ji tax ma sopp ko. Tàggatal ma sama cër yi baa man koo liggéeyal liggéey ba gën a yàlla ca moom. Képp koo xam ne itam ko sopp sëriñ bi la, nanga ko def mu sopp ma, ma sopp ko, nu soppante ngir jëmmi sëriñ bi. Moom mii di Malaamin Njaay nag lépp lu mu bëgg ci sëriñ bi rek may ko ko, ak lu mu mën di doon rek may ko ko. Summa bi sayyidi topp ci daraje sama sang Madun Faal, axtam yi dana aaroo xan kulima ci lépp loo xam ne yashiinu dana ñaawal tuula zamanin ci diirub jamono. Waxab yàlla na nga may laxoo ñeel ko mu naaxu ay mébétam fit daaree ni ci yaari kër ya, wal taq yi te nga fegal ko alxaarëy ni yaari gàcce ya, wan naa rëy ni ak yaari sawara ya. Waxab te yàlla na nga may lii ñeel ma salaamatan mucc min xiq din ci ak coxor, wa buxdi muminin ak bañ aji gëm. Wa nawwir te yàlla na nga leeral xaq di sama pas-pas, wa awli te nga méngale xal bi sama xol raxmatan yërmande uliinu coj naa nooyale bi xaa ci moom kulla xalidin jépp aji jàgg yustalaanu kook def na ko sàkkoo nooyal fa yaliinu te muy nooy. Waxab yàlla na nga may likku li man ñeel képp koo xam ne taxallaq aju na bee ci man xayran xiyaadin ngën ji womatu lii jëm ci man fa urdi ba may gërëmloo rabbiya sama boroom. Dafa jàll ci ku ñu wax Madun Faal, bokkoon na ci ñëwoon liggéey ci kër sëñ ba ca weer woowee, ne suñ boroom ci darajay Madun Faal day maa ngi làqu ci yow, bëgg nga musal ma ci lépp luy ñaaw, lépp lu liiw, te moom Madun Faal ci boppam nga may ko lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira, fegal ko lépp luy gàcceeg àdduna ak alaxira ak lépp luy sawaraw àdduna ak alaxira. Man nag nga may ma sama xol set wecc, luy nuroog coxor bañ cee nekk, luy nuroog bañ ab julit Bañ cee nekk. Nga may ma pas-pas bu leer naññ, defal ma ci saa xol yërmande joo xam ne lu waay jàgg-jàgg sama yërmande dalay wëlbati nga nekk ko nooye nooy, nu bokk nag nekk ci ron sëriñ bi di ko liggéeyal. Sunu boroom may ma képp ku aju ci man rek mu nangoo wommatu ànd ak man nu sax ci liggéeyal sëriñ bi. Wa bi qarinihi ci aji lëngoom jë alxalimi kay aji lewet, ay limu ci namm saxiit sill, saxiit sill wala sàll. Ik fi nii fegal ma jumlatama mboolem la nga xam ne fii nekk na ci moom waayidun ab tëkku. Wa suqte yàlla na nga màng laxoo ñeel ko salaamatan mucc wa minnatan ak xéewal daa ima tey ni aji sax li doxoolil jannati ba ci dugguk àjjana. Waxab te yàlla na nga may lii ñeel ma bi ci moom istiqaamatan ak jub te doomu kuk dana sax fii kulima fa adooma ba may sax fii kulima ci lépp loo xam ne amarta digle nga bi ci moom. Wa aw li nii yàlla nag ma méngale an nasra ndimbal la xalaa hawaaya ci sama bànneex wa nafsi ak bakkan ba wa seytaane ak seytaane ma duniyaaye ànd ak sama àdduna. Téere yi dañuy bind wa qarribi xaynal mujaawiriina, waaye loolu mëne su ko jàng bu dee ci naxwu. Say boo jàng aqirra bi xaynal mujaawiriina, aqirra yàlla na nga serele bii ci man xaynal mujaawiriina bëtub mooy dëkkaale ña, seral bët mooy seral xol. Fa nastaqiima ba nuy jub mutashaawiriina mbir muy way diisoonte. Dafa jàll ji ku tudd saxiit sill wala saxiit sàll, maska yi nag moom sàll lañ fi def. Sunu boroom ci darajay saxiit sàll fegal ma lépp loo xam ne rek dañ caa tëkkoo bu ma ko jege, bu ma jege mukk daal lépp loo xam ne dañ caa tëkkoo ne ku ko jege nangam ak nangam daal loolu moom bu ma jege bu ma ko jege. Nga may ma nag mucc ak xéewal yu sax faaw ba bàyyi dugg àjjana. May ma ci darajay saxiit sàll moomu wala saxiit sill sax ci njub. Bu ko defee ma sax ci rek lépp loo digle di ko def, lépp loo tere ma bañ koo jege. Nga dimbale ma bu baax sama bànneexu bakkan mbaa saa bakkan ci boppam mbaa seytaane mbaa àdduna muy ñeent noon yi, nga dimbale ma ba daaneel leen dañu bañ maa daaneel. Maa ngi ñaan it samay dëkkandoo na seen xol sedd ci man, nu bokk ànd jub xocc di diisoonte di dimbalante ci lépp lu baax. Bi xormatil fataa ci ormay waaju baax ja al mbakki yi kay ko jug mbàkke alwaari di kay aji dikk la jëm ci sëriñ bi abi bakrin ci dan yàlla na nga dolli mawaari di samay rootukaay. Afid yàlla na nga sotti xale ci kawam min foyoodil xayri ci bëbb yiw wala ci way baawaani yiw maa loo xam ne laa yeesaalu du deñ zaidan di aji dàkku mooy di aji dàq rek li dayri ñeel lor. Wa ahli te yàlla na nga kaweel himmat yi sama yitte bii ci moom fii maa ca la nga xam ne uriidu danaa ko namm belal tifaatin ci lul gestu lil la sii jëm ci dara loo xam ne lasta turiidu déet nga koy namm. Waxab yàlla na nga may lii ñeel ma tawaaduxan toroxlu li kulli man jëm ci képp koo xam ne laa xaytu tase na maak moom mu'minan mbir muy aji gëm min abnaa'i zamani ci doomi jamono. Waxam ziman te yàlla na nga màggal kulla muridin bépp taalibe yentami boobu dana askanu li xay nii jëm ci sama sang bi fii kalkal yi ci sama xol waxay nii ak sama bët. Mu ñaan yàlla ba tey ci daraja yi Abubakar mi nga xam ne ci waa Mbàkke la, ne suñ boroom yàlla nga dolli sama teeni yiw, suñ boroom dolli ma Ay rootuwaay te moom mi Abubakar Mbàkke nga dolli ko sottil ay yiw yoo xam day baawaan te dàqal ko lépp luy lor. Man nag nga may ma yitte ju kawe kawe te lépp rek jëm ci la nga bëgg, bu ma geesu mukk loo xam ne bëggoo ko. Nga dolli maa may ak woyoflu ak ba képp ku ma gis rek mu gëm Yàlla ma woyof ci kanamam jox ko cër te Yàlla tax. Sunu boroom daal bépp taalibe boo xam ne day tuddoo sëriñ bi may ma rek réyal ko ci sama xol, réyal ko ci sama bët ba ma teg koo teg fu kawe kawe ngir jëmmi sëriñ bi.
Wa bi qarinihi ci aji lëngoom ja Saayidin te mooy Saayid almbakki kay ko jóg Mbàkke, kun Yàlla na nga nekk li ñeel ma bi sirrin ci secret yóbbu kii bopp dana jooyloo man képp koo xam ne xalaani bañ na ma. Wa hëpp te Yàlla na nga may lëxoo ñeel ko almuraada na mel ga fii cheikhina ci sunu sëriñ duniyaa ci àdduna wa uxra ak ci àllaaxira waf xamaa dëppoog la nga xam ne araada namm na ko. Wa hëpp te Yàlla na nga may liye ñeel ma xadamatan ay liggéeykat ay li ma ci namm sadaqatan ñu di way dëggal bi jaayi ci dara jaam sadaqatan mbir mu muy sarax min ka tukkee ci yow ilaya jëm ci man. Wahabu te Yàlla na nga may liye ñeel ma barakatan barke yaa bitu nii bopp dana ma ñee fiiha ca moom siwaaya képp ku dul man benn shiraaxi xatani ànd ak ubbiku sama dënn. Wahab Yàlla na nga may lanaa ñeel nu ma ashara man nun mboolem ñi nga xam ne taallaqoo aju nañu bisal qadiimi ci bile liggéeykatu yonante xormatan orma laa tuf laqu joj defu ko xar. Sunu boroom ci darajey Saïd Mbàkke mi nga xam ne bokkoon na ci ñi doon liggéey ci kër sëriñ ba may ma secret boo xam ne daal day tax képp ku ma bañ rek foo tollu di gaññ di jooy. Te moom Saïd Mbàkke ci boppam nga may ko lépp lu mu bëgg ci sëriñ bi muy ci àdduna muy ci àllaaxira ci na mu ko bëggee. Man ci sama bopp nag nga may ma ay liggéeykat yoo xam ne ñu dëggoo dëggu lañuy doon. Danga ma koy sarax rek ci darajey Saïd Mbàkke moomule mu mën a ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ bi. Te sunu boroom nga may ma barke boo xam ne ñépp ma ci ñee, may ma it dënn bu yaatoo yaatu, xol bu yaatoo yaatu bu xajoo lépp. Te man ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nu aju ci sëriñ bi rek nga boole nu may ci daraje sëriñ bi orma joo xam ne kenn du ko xotti mukk mukk.
Wa kun te Yàlla na nga nekk yow Yàlla mu bari andi aji setale minal xuyoo bi ca sikk ya ibra ak setal ibra an moo doon cosaan bi qarinihi ci aji lëngoom ja maanaam ci moroomam ma al mbakki yi kay ko jug Mbàkke ibra te moo di ibra. Waxab te Yàlla na nga may lexoo ñeel ko xayra xayaatin ngën ji ak dund waxu yooran ak yiw wala waxu yoorin ak ngën ji ay yiw tasuruxoo yooyu danañu ko bégloo fii tii ci jile àdduna wa fii tilka duyoori ak ci yooyu kër. Wa kam melan te Yàlla na nga mottali muroo at yi sama mbañum rus. Wa sallim te Yàlla na nga musal sadri sama dënn bi na dirni ci ak mbañeel. Wa ahli te Yàlla na nga kaweel qadri sama daraja. Wa salliman te Yàlla na nga musal jawaarix yi samay cër min kulli ma ci lépp loo xam ne taxaafuhoo dana ko sib Dañ koy wax soos ci wolof. An nafsu bakkan ba. Walaw lam ya'lama ak doonte mettiwut. Wa baarikan te yàlla na nga barkeel fi ixwati ci samay mbokk fillaahi ci yàlla li ñeel ma. Wala ixwati te nga barkeelal mbokk ya fii ci man. Ilaahi yow sama buur. Dafa jàll ku ñuy wax Ibra Mbàkke
ne sun boroom ci darajay Ibra Mbàkke mi bokkoon ci liggéeykati kër sëriñ ba ca weeru koor woowee, setal ma wecc ci mboolem xeeti sikk yi, te nga may Ibra Mbàkke dund ga gën ci dund yi, may ko yiw yoo xam ne da koy bégloo.